Dundu leen koor gu neex ak Boustan ca Kanam TV. Boustan ca Kanam TV moo leen di ñaanal kooru jàmm.
وأعزني بتلاوة القرآن ثم الصلاة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, waaye di leen baal xaq te di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ñëwaat ak yéen suñu jotaayu tafsir tey, muy doon suñu jotaayu juróom benneel. Ñu war a waxtaane nag wala ñu war a firi saaru suuratu Zilzaal. Moom suuratu Zilzaal nag, buñ ko jëlee ci kaw, mooy doon 90eelu saar ak juróom-ñeent. Mooy doon kon 90eelu saar ak juróom-ñeent. Moom nag ci suuratu Madina yi la bokk, mu ngi wàcc Madina. Kon ay aayam mi ngi toll ci juróom-ñett. Di saari Madina yi rek daan wax, kon moom ci lay wax. Mu doon saar woo xam ne nag saar wu am njariñ la ci dund doomu aadama bi, ci mu fàttaliku dund digganteem ak boroomam, ci borom bi subhaanahu wa taala lim ci wax, lu mel ni tiit yi nga xamee ni dañ koy tiit ëllëg yowmal xiyaam, ak tartar yi nga xamee ni dana am foofee bu ëllëgee yowmal xiyaam. Waaye nag ak bu ëllëgee yowmal xiyaam, kenn ku ne la nga xamee ni moom nga jëfoon, lu mu tuuti tuuti ci lu baax da nga ko gis, waaye lu mu tuuti tuuti ci safaan ba tamit da nga ko gis. Wax nañ tamit ba melal ci ñi nga xamee ne danoo texe di ak ñi nga xamee ne danoo texe, mooy fariqun fil janna wa fariqun fis sair, mooy kuréel bi nga xamee ne àjjana leen jëm ak beneen kuréel bi nga xamee ne safaan bu leen jëm, wal yaasu billaahi, yéen ci Yàlla musal. Mu ubbee saar yi nag bismillahi rahmaani rahim, comme ni nga xamee ne noonu la ubbee mboolem saar yépp. Te moo di bismillahi, ci tudduru buur bi laay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Rahmaani, buur bi nga xamee ne moom mooy aji yërëme, yërëme ju matale kàpp ci àddina. Waaye nag arrahim, moom mooy aji yërëme, yërëme ñu ko soob bu ëllëgee yowmal xiyaam. Mu ni iza zulzilati, saa yoo xamee ni yëngu na, mooy tremblement de terre, al ardu, suuf si, zilzalaha, ak yëngu. Waaw, mu ni saa yoo xam ni daal isa xurikatil ardu taxrikan anifan wa taribatil ittiraban sadidan, mooy saa yoo xam ne yëngu na yëngu gu tar, mooy da ngay gis yaqul qulubu wa yufassixul albaab, mooy xol yi dañuy tiit, ñépp jàq. Waaw, doonte sax yëngu bi yàggul, doonte 2 minutes la wala 3, waaye da ngay gis ñépp tiit, ndax suuf si bu yëngoo lim mën a yàq mënuñ koo defar ci 2 at wala ci 3 at. Waaw, bu yëngoo 5 minutes donc ay seconde rek, bu ko yëngoo li muy yàq ci àdduna bi mënuñ koo defar ci 2 at ba 3. Mu ni nag waaye wa axrajati, dana génn, dana génne, mooy dana gëq, al ardu, suuf si, asqaalaha, ay diis diisam. Mu ni waaye nag jamono joo xamee ne suuf si yëngu na ak yëngu, ak jamono ji nga xamee ne suuf si dana génne lépp loo xam ne nekkoon na ci biiram. Foofu nag dañuy wax ni mooy lépp loo xam ne nekkoon na ci biir suuf, moo xam ñi faatu la wala gaas yi la wala or yi wala xaalis yi, lu mu ci mën doon, lépp dana génn. Kama qaala Ibnu Abbas, mu ni axrajat mawtaaha, mu ni axrajat mawtaaha. Kon naan Munzar ibnu Saïd wax na mu ni axrajati kunuusaha wa mawtaha, li nga xam ne dencoon na ko ci ay gaz yépp, ay xaalis ak ay or, lépp lay yulli bu ëllëgee. Mu ni wa fil xadiis, wax nañ ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni tuqiul ardu afala, mu ni tuqilu aflaza kabadiha amsalul astawaalu min alsahabi wal fidda, fa yajiu alqaatil fa yaqulu mu ni fi haasa qataltu, wa yajiu alqaati fa yaqulu fi haasa qataatu, comme rahimi, wa yajiu saariqu fa yaqulu fi haasa quti'tu yadi, summa yad'uunahu fala yaqsunu minhu shay. Mu ne bis boobu daal mooy bis bi nga xamee ni ki nga xamee ni moom moo rayoon dana ñëw ne ah, bërëb bi kat maa fi rayoon diw.
Sàcc bi dina ñëwoon fii maa fi sàccoon kat ba dagg sama loxo. Ki nga xamee da doon dog mbokk noonu. Kenn képp koo xam ne daana def bàkkaar bi demee noonu rek, bu ëllëgee moom day taxaw seedeel boppam. Moo tax mu ne waxaale dana wax nag al insaanu doomu aadama maalaha la mu wax. Waaw, mu ne doomu aadama nag bu ëllëgee yowmal xiyaam dana wax lépp loo xam ne moom la jëfoon, lépp loo xam ne daana ko nëbb rek, bu ëllëgee suñu borom subhaanahu wa taala dana digal ay cëram ñu wax. Mu ne yow ma isin bis boobee nag tuxaddisu danañ xibaare, danañu xibaar doomu aadama axbaaraha ay jëfam. Waaw, lépp loo xam ne doomu aadama bi defoon na ko, bu ëllëgee yowmal xiyaam danañ ko xibaare. Jëlee nañ ci Abi Hurayra mu ni laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa jàng yawma isin tuhaddis axbaaraha, mu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa xaal mu ne ko atadruuna ma axbaaraha? Yonent ne ko ndax xam ngeen li muy wax fii? Xaalu ñoom ñépp ne ko allahu wa rasuluhu aalam, Yàllaa ko yonentam daal ñoo gën a xam. Mu ni leen fa inna axbaaraha an tasala ala kulli abdin aw amatin bima amila ala sahriha taqulu amalu yawma kaza kaza wa kaza. Waaw, fa haasa axbaaruha. Mu ni bu nu waxee axbaar nag, mu ni bu nu waxee axbaar nag mooy doomu aadama bu ëllëgee yowmal xiyaam dana dikk, dana ñëwal boppam wax ni bërëb sàngam kat maa fa defoon nangam ak nangam ak nangam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis mu ni taxafasu min al ardi fa innaha amukum wa innahu laysa min ahadin aamilin alayha xayran aw sarran illa wa hiya muxbiratun bihi. Mu ne na ngeen wattu suuf si kat ndax mooy seen ndey, waaye tamit mooy seen jiit, ndax ci moom ngeen bàyyi ko. Ngeen xam ne lépp loo xam ne jëf nga ko ci kawam, moo xam aw yiw la wala safaan ba la, bu ëllëgee yowmal xiyaam dana ko xibaare. Mu ne bi anna rabbaka, yow yenent bi xamal ne sa borom kat aw xaa moo wax yu, moo waxloo wala moo wax yu laxaa ñeel suuf. Waaw, mu ni lim jur mu ne bi sababi anna Allaha jalla asamahu amruhu bi dalika wa azin laha an tantiqa bi kulli ma xadasa wa jara alayha. Borom bi subhanahu wa taala mooy digal suuf bu ëllëgee yowmal xiyaam ne ko lépp loo xam ni doomu aadama jëfoon na ko sa kaw rek wax ko tey ñëpp yi dégg. Waaw, kon nag nanu rafetal suñuy jëf te sellal suñu bopp. Waaw, te xam ne lépp loo def fii rek bu ëllëgee bërëb ba nga taxawoon di ko def wala bërëb ba nga toogoon, bu ëllëgee bërëb boobu dana sedd loole. Kon nag yal na Yàlla dogal fépp fu ñu toog rek ñu def fa lu baax wala ñu wax fa lu baax, te muy doon loo xam ne aw yiw lay doon bu ëllëgee yawmal xiyaam incha allah. Lépp lu ñu defoon ci ab safaan tamit borom bi jéggal na ko njëkk ñuy àgg foofee. Mu ni yow may seen bis boobee nag yasduru dana dellu annaasu nit ñi astaatan def ay pàcc-pàcc, def ay mbooloo mbooloo. Mu ni bis boobee nga xam ne ni mooy bisub yawmal xiyaam, yarji'ul xalaa'iqu min mawqifil xisaabi, mooy ñoom ñëpp dañuy dellu seen borom subhaanahu wa taala jëm ci bërëbu xisaab ba. Wayansarifuuna mutafarriqiina farxan farqan, nga xam ne day teqalikoo nag ay pàcc par pàcc. Waaw, mbooloo mi jaar ni, mbooloo mi jaar ni, mbooloo mi jaar ni. Faq mu ni fa aaxasa zaatal yamini ilal jannati wa aaxasa zaata simaal ilal naar. Ñi nga xamee ne doon jëf-jëf ju baax, ah ñoom àjjana la jëm. Ñi daan jëf safaan ba tamit wala safaan ba leen jëm. Foofee nag buñ fa dee dem lii raw ngir ñu gis amaaluhum seeni jëf, ngir ñu war leen seeni jëf ñoom ñëpp, kenn ku ne sa fayu jëf moom ngay jëli ci bis boobee, min xayrin aw sar, moo xam aw yiw la wala safaan ba la. Moo tax borom bi ne fa may yaamal ku jëf misqaala sarratin lu tolloog pepp atum xayran ci aw yiw yarahu dana ko gis. Képp koo xam ne jëf na jëf ju baax lu mu tuuti tuuti ak lu mu bari bari, bu ëllëgee yowmal xiyaam dana ko gis. Waaw, mooy fa man yaamal min al xayri wasnu darratin min at-turaabi yajiduhu fi saxifatihi yowmal xiyaam, mooy dana ko fekk ci téereb jëfam bu ëllëgee. Waaw, wa yulaqa jasaahu alayhi. Waaw, bu ko defee nag ñu daat koy fay jëfub loolee. Wa man yaamal ku jëf tamit misqaala sarratin lu toll ni pepp atum sarran ci safaan ba yarahu bu ëllëgee dana ko gis. Wa man yaamal min as-sarri wasnu sarratin min at-turaabi yajiduhu kadaalika. Waaw, képp koo xam ne daal jëf nga jëf joo xam ne tamit safaan ba la lu toll sax pepp suuf, bu ëllëgee yawmal xiyaam da nga ko gis. Waaw, Qurtubi de naa ne wa haza masalun darabahu llahu taala Fi annahu laa yaxfalu min amali ibni aadama saxiratan wala kabiratan. Nee na lii nag mooy ware ni borom bi subhaanahu wa taala bàyyiwut benn jëfu doomu aadama, moo xam mag la wala ndaw. Mun comme ni mu waxoon, mu ni inna Allaha laa yaslimu misqaala zarratin. Waaw, borom bi subhaanahu wa taala du leen tooñ ci dara, du doonte sax dafa toll ni pepp zarra. Am na faayida bu nekk foofu nag. Ñu ni wax nañ Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dañ koo laaj, ñu ni ko borom bi subhaanahu wa taala lan la wax ci zakatul xomri, mooy asakay mbaam sëf? Mu wax leen ni maa anzalallahu biha shay'an, Yàlla kat wàcc wu ci dara, waaye nag illa haasihi al ayatil fazatul jaamia, lu dul aaya bi rek nga xamee ni laf solo boo xam ne day tegtale mboolem lépp, mooy fa may ya'mal misqaala sarratin xayran yara wa may ya'mal misqaala sarratin sarran yara. Kon nee na mbaam, asakay mbaam sëf, Yàlla waxu ci dara, waaye nag li Yàlla wax nee na képp ku jëf jëf ju baax lu mu tuuti tuuti da nga ci jot, waaye ku jëf jëf ju safaan ma tamit lu mu tuuti tuuti da nga ci jot. Kon tey loolu moo doonoon suñu saar. Ñu ñaan borom subhaanahu wa taala lu ci jub mu nangul na ko, bindal na ko suñu téere yiw, waaye nag lépp loo xam ne dëng na ci mu jéggal na ko. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina asaabana. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bustaan ca Kanam TV moo leen di ñaanal kooru jàmm.